Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel, di baalu àq bu baax, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun ci chaîne bi di Alquranu Karim Zikr wa Shifa. Ñu leen di fil seen ay gént. Tey ñëwaat nañ ak yéen ci beneen buntu firi gént. Tey ñu ñëw ak yéen ci axlaam aw ruya yi nga xam ni, maanaam gént yi nga xam ne foo ko géntee dafay signifier recherche, dafay firi koom, day firi alal. Yal na ko Yàlla defal ñëpp, incha Allahu tabaraka wa taala. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé ko. Am laaj, mën nga envoyé message ci numéro WhatsApp bi ngeen jàkkaar lool. Ñu ngi koy ñaan ñëpp. Mën nga njëkk a seet li nga gént ci page bi ba xam da nga ko gis. Soo ko gisul, nga envoyé message vocal WhatsApp, mais da ngay envoyé 500 Wave wala Orange Money ci même numéro. Di wax ne mën ngeen ñu topp ci Instagram tamit, mën ngeen dem foofu ngeen abonné. Incha Allah danañu def live samedi bu nekk, nga xam ne mën nga dugal sa laaj ñu tontu la. Dinañ ko def ci YouTube, dinañ ko def ci Instagram, mën ngeen dem abonné foofu. Ñi ñu suivre ci Instagram, mën ngeen, ñu ngi leen wax mën ngeen ñu topp ci YouTube bi Sidi Bouya Top. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di ziar, di kontaan ci abonné yeeg yépp. Ñu ñëw ak yéen ci beneen buntu, comme niñ ko waxee, mooy gént yi nga xam ne dafay firi recherche ci nit ki. Yii ay gént loo xam yoo xam ne borom xam-xam yi yëpp d'accord nañ ci ne foo ko nit ki génte, ndax Yàlla dana bégal doomu aadama fekk ci nelaw mu wan ko ëllëgam. Loolu du lu garaaw, du kii, du karaama, du kéemaan. Léeg-léeg mu am fitna juy ñëw, Yàlla won la ko ci sa gént. Léeg-léeg xéewal di ñëw, mu won la ko. Léeg-léeg nag am na yeneen gént yoo xam ne moom seytaane rek lay doon, wala géntu séeréer rek lay doon. Waxoon naa ne yooyu danañ ci ñëw ci ay détails yu yaatu, incha Allah. Gént yi ngay jàpp bu njëkk yi mooy da nga gént chaîne or, chaîne or wala chaîne xaalis ci kan? Ci jigéen boo xam ne dafa sëy ba jógee ci sëyam. Jigéen ju sëy ba tas wala sa borom kër génn àdduna, nga gént takk chaîne or wala ñu may la ko, dafa bokk ci gént yi nga xam ne dafay firi recherche ci yow. Keneen ku dul kii day firi wërsëg rek. Wërsëg nag dafa yaatu, lu nekk mën na ko nekk, waaye ku dee ki dañ ne dana firi alal ci moom, incha Allahu tabaraka wa taala. Xale bu jigéen bu amagul jëkkër gént benn genre loo xam ne dañ ko liggéey ci fidda, maanaam ci or la wala xaalis wala mu nekk comme genre bant, nga téye ko sa loxo wala nga gis ko, day firi ne alal lay firi ci moom, ci jigéen bu amagul jëkkër. Waaye moom si jëm ba, waaye Yàlla dina ko may jëkkër joo xam dana nekk borom alal, incha Allah. Kon gént ku baax la. Gént Sayduna Yusuf wala Sayduna Yusuf alayhi salaam, nga gént mu di la jox lan ñam lekk, mu gént nga gént ko ci, gis ko ci gént mu jox la ko, danay firi alal ci yow. Gis ko ci gént rek danay firi alal. Gént ndab boo xam ne dafa def ñam, maanaam ndab bi ñuy def añ wala reer, nga gént gis ko mu am ñam bu rafet, ñu décorer ko, defar ko mu rafet, comme ni nga miinee palaaw ginaar wala yàpp wala yu mel ñu defar ko ba mu rafet. Loolu moom ndaw ku ndaay xam nañ ko. Gis ko ci gént danay firi alal ci góor, waaye ci charte nga nekk góor goo xam ne dangaa nekkoon nit koo xam ne omaloo, maanaam nga nekk faqiir, danay firi alal ci yow, incha Allah. Bu dee ki nga xam ne du ko fekk mu nekk ko am xaalis, dafa am leneen lu muy firi. Yooyu nag dina ci ñëw ci yeneen détail. Gént gis Seydina Mariam, nga gént gis Mariama mbenn mi nga gis, mi nga xam, nga gént gis ko ci gént, danay firi alal, incha Allah, ci aji gént gi baax na lool. Danga gént nekk ingénieur wala nga gis koo xam dañ la koy mu nekk ab ingénieur wala ab architecte, nga gént nekk ko wala nga koy def, dafay firi alal ci yow. Ci gént yi gën a am solo ci doomu aadama la nekk. Danga gént ñu may la jëkkër ci jigéen, jànq bu amul jëkkër, waaye mu nekk jigéen joo xam ne nga ko gis mu ñuul kukk, ñuulaay bu ëpp, danay firi jëkkër ci yow. Gént gu danay firi alal ci yow bokk. Gént gu baax a baax la, incha Allahu tabaraka wa taala. Tuuru ndox yu baree bari, maanaam da nga sant di tuur ndox, tuur ndox bi bari lool. Dafa am ay maanaa yu bari. Benn maanaa bi waxoon naa ko, danay firi njaboot gu barkeel. Léeg-léeg dana firi fay ay bor yu tegu ci sa loos. Léeg-léeg dana ñëw firi jafe-jafe ak naqar yu dañ ci yow. Léeg-léeg dana firi jafe problème famille, maanaam ku nekk sa jëkkër ngeen amoon problème wala nga amoon soxna ngeen am problème, léeg-léeg dañoo firi loolu. Waaye axyaanan maanaam léeg-léeg day ñëw firi alal. Kon ay maanaa yu bari yu bokkul la. Beneen bi ci des mooy gént di participer ñu tabax juma wala yow ngay tabax jàkka, nga gént di ko tabax ci koo xam ne amuloo, faqiir nga, nga gént di tabax jàkka, day firi recherche ci yow. Bu dee koo xam ne dafa am xaalis ba pare gént tabax jàkk nag, kooku dafa am beneen maanaa. Danañ ci ñëw ci yeneen deuxième partie bi ñu def ci gént yi dellu ci jàkk, incha Allah. Voilà.
Danga gént ñu tàggee la nit koo xam ne ku ràññeeku la, nga gént mu faatu, nit ku siiw ku ñëpp xam, muy borom xam-xam wala wali, nga gént mu faatu, day firi alal, maanaam day firi ñàkk kuy dañ ci yow ba jeex tàkk, di firi alal ci yow aji gént gi. Kon gént gu baax a baax la. Beneen bi ci des mooy gént gis nga neexul nga gént, maanaam diwtiir nga gént di ko naan, nga gént di ko naan day firi alal ci gént, ci jànq bu amagul jëkkër, incha allah day firi alal. Gént ñam bu ñu togg, waxoon naa bu nekk ci ndab, mais dafa dellusiwaat rek, comme yàpp bu ñu njoñ wala bu ñu misi wala ginaar bu ñu njoñ ba mu rafet wala yu mel defar ko, day firi alal léeg-léeg. Gént néew mu lay may xaalis, xaalis waxuma weccet, bu ñu tuddee maal mooy alal ju bari, maanaam nga gis mu yëkkati maletu xaalis jox la ko wala ay liaas, nga gént néew jox la ko. Bu dee yeneen lu àggul foofu moom def naa ci buntu ba pare, mën ngeen ko siiwul, mais gis nga ko génn àdduna mu yëkkati maletu xaalis wala ay liaas yu bari may la ko, maanaam xaalis bu bari ba yéemu, day firi alal ci yow aji gént ji. Voilà, ay meuble kër nga gént gis ko mu nekk ay meuble yu rafet, ñu wàcceel la ko sa kër di la ko may wala nga jënd ko booy indi, day firi alal ci aji gént. Gis lampe bu leer nañ ba dépassé ni nga miinee lampe, lampe bi rafet leer, am ay couleur yu rafet rafet, nga gis ko ci gént, dalil waa dex, day firi alal ci aji gént. Nag bu ngandee ngande, azakumullah, nga gént gis nag bu rëy, rawat na géttu nag, dafay firi alal. Nag bu loof baaxul ci gént, nag bu duuf bu àggee ci duuf ba pare boole ci rafet ba taat bi yéem la, day firi alal. Bu fekkee daa nekk nag bu duuf ne danay firi palaasu liggéeyukaay, boo waree ci koom day firi yokkute ci liggéey, baax na lool. Voilà, beneen bi ci des, gént meew wala soow, meew bu mu mën a doon, sunguf la, liquide la, bu mu mën a doon ci meew wala soow bi nga miin tey nga gént di ko naan wala ñu may la ko, dafay firi alal ci aji gént. Gént di julli bari na ay maanaa yu bari yu ci nekk, mais am na léeg-léeg dana ñëw firi alal ci aji gént ji. Gént ay bunt yu bari yépp ubbeeku, nga jaar ci buntu gént dugg ci beneen, wala nga jàkkal ay bunt yu baree bari ñu ubbi ko, dalil waa deex, day firi alal ci aji gént gi, gént gu baax a baax la. Bi ci des, xale bu jigéen bu amagul jëkkër gént balu fetal wala fetal ñu tiire la ko, day firi alal ci gént. Bu dee nag kooku dinañ ci ñëw bunt bi spécial, maanaam fetal ak tiire kooku bu gën a yaatu, waaye ci jànq na ngay jàpp nga gént ñu tiire la balu fetal, day firi alal ci yow wala jëkkër ju am alal, gént gu baax la. Gént gis góor gu njool ba pare bari amul kawar laa bëgg a wax ci jigéen. Nit ku njool ba njoolaay bi jéggi dayo, amul kawar, day firi alal ci jigéen. Beneen bi kii si ñëpp sax laa bëgg wax, ku ko gis dana firi alal. Waa kay, beneen bi ci des, waxoon naa ko ci vidéo, lii dafa bokk ci li gën a wér ci xam-xam ci ñiy jàngale gént, mooy góor goo xam ne weenam dafay sotti meew, dafay firi alal. Ku ko gént jàppal ne Yàlla mën na laa def baral borom alal ju bari, incha allahu tabaraka wa taala. Beneen bi des mooy danga gént di xool weer wi, nga téen ci kaw asamaan si di xool weer wi ci diggu guddi, mais nga gis asamaan si rafet, guddi la daal, nga tiin di xool weer ak ci jamono boo xam ne asamaan saa ngi rafet, biddéew yi génn ci guddi, danay firi, maanaam séentu weer laa bëgg a wax, danay firi alal ci aji gént ji, incha allahu tabaraka wa taala. Gént di napp jën, danga gént di napp ci charte. Charte mooy ngay nappee mbaal. Xam nga ku nekk xam nga ni ñuy napp jën, am na ay yoo xam ne ay fil la ku nekk, waaye gént yor mbaal mu bari nga firi ko, ñi miin géej comme fil à tourner yi, nga gént ko jàpp ay jën. Bu dee boobu ngay mbaale dana firi alal ju bari, waaye ci charte encore nga jën jàpp ay jën yu mag. Bu dee yeneen mbaal yi baax na, dana firi wërsëg, waaye bu dee fi ma toll gént guy firi alal, mbaal nga yor fil à tourner wala mbaal mu mag sànni ni jàpp ay jën yu mag, danay firi alal. Bu dee jën yu ndaw dana firi wërsëg rek. Kooku danañ ci indi buntu bu yaatu yaatu incha allah. Bu ko defee li moo neel dellu woon ci suñu deuxième partie, ñu delluwaat ci gént yi nga xam ne dafay firi alal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné, partagé. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.